Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan Xadim Xidma 28 TV. Man la docteur Sow, docteur Amadou Sow, nekk néphrologue, maanaam docteur yi xam ne seen xam-xam ci faj wàllum jàngoro roño ak lépp lu ko wundu, nekk fii ci hôpital Ndamatou. Donc maa ñëwoon di leen nuyu. Tey ngeen ñëw wuy si ñu ci suñu journée dépistage, maanaam journée yi saytu yenn jàngoro yi nga xam ne dafa jàpp ci roño gi. Journée boobu nag, lu ko waral mooy association jigéen yi nga xam ne ñoo ngi liggéey fii ci hôpital bi def amicale, comme ci journée de la femme bii di ñëw nga xam ne suba la, ci seen activité ñoo ñu jàppale pour ñu mën a def journée bi tey. Fekk ne ci weer bi ñu nekk dafa nekk weer bi nga xam ne weerum roño la, parce que journée internationale du rein ñoo ngi ko jàpp le 14 mars. Tasek nag mu ngi war a tombe koor gi, moo tax tey ñu def activité bii nii tey. Defaguñu rapport bi, mais ci ñiy gëstu fii ëpp nañ 100 nit ñi nga xam ne ñii xamuñu woon ne am nañ tension, ñii xamuñu woon ne am nañ diabète, xam nañ ko tey. Ñii xamoon nañ ko mais xamuñu woon ne seen loolu xaw na jàpp seen tension bi ak diabète wala jàngoro bi ñu yor commencé na jàpp ci seen roño. Loolu yëpp ay moyens yi nga xam ne tey mën nañ koo xam ci dépistage bii ñu def. Ñenn ñi defal nañ leen yeneen analyse yi nga xam ne war nañ ko gën a xóotal pour xam dëgg-dëgg feebar bi nga xam ne commencé na laal ci roño yi. Genre dépistage yi nag, lu tax mu am solo, dafa fekk suñ ko defee dañuy permettre ñu xam malade yu bëree bëri. Day d'abord consultation en masse la, fi nga doon consulter par jour di gis ay 20 wala 8 wala 30 malade, di nga gis ay téeméeri téeméer. Nee naa defaguma rapport exact bi, mais ëpp nañ 100 di dem. Donc consultation en masse boobu, loolu mooy njëriñam, mais surtout dina mën a permettre nga gis ay mandarga yu teel yi nga xam ne nekkul woon yi nga xam ne nit ki da ko doon jàmbat ci yaramam. Ci test yooyu mooy tax nga gis mandarga yu ñuy tuddee les marqueurs d'atteinte rénale, ay mandarga yu wane ne roño bi tak commencé na am gaañu gaañu ba tey ñu war la mën a defal faj bu ci war. Donc loolu moo ay solo dépistage. Di ñaax ñëpp, di ñaax structure sanitaire yi fi nekk ci Touba, poste santé yi, centre de santé yi ak hôpitaux yëpp, ñuy faral di def dépistage yi nii jëmale ko ci jàngoro roño, parce que feebar roño suñ ko teelee xam rek dinañ la mën a def faj bu ci war. Même suñu xamee ne roño bi macha Allah dara wundu ko, dara dalu ko, dinañ la mën a aussi gën la aar, gën la conseiller ci yenn prévention, yenn message de prévention ci comportement, ci lekkin, ci naanin yi nga xam ne soo ko jëfee, incha Allah da nga mën a préserver say roño, da nga mën a moytu feebar yi nga xam ne mën na la indil jafe-jafe ci wàllum roño gi. Donc loolu moo wundu woon journée tey bi. Ñu ngi koy doog a jeexal, di gërëm direction hôpitalu Ndaamaatu, di ko commencé directrice bi, madame Bint Jabel Ba Mbacké, vraiment ci yombalal li ñu yombalal pour ñu mën a def tey journée dépistage bi. Mais surtout di gërëm amicale des femmes de Ndaamaatu nga xam ne ñoom ñoo yor organisation bi tey, fexe ba ñu mën ko def lépp yemb. Incha Allah aussi suba ci seen cérémonie prévoir nañ def waxtaan ci wàllum roño, maanaam roño ak ëmb, parce que li ñu seetlu fii Touba, am na suñu xale jigéen, même tey ci dépistage bi, xale jigéen yu bëri nga xam ne tey jii ñii ay 20 ak 30, yeggaguñu sax 40 at, koo ci seet mu ne nga gis ne dafa amee commencé am tension wala commencé am ay mandarga yi nga xam ne roño yi commencé na sonn. Soo ko laajee wax ne ah, tension bi de bi ma ëmbee laa ko amee woon. Donc loolu wane na ne war nañ waxtaan ci ëmb ak lu ko wund, parce que ëmb dafa am ay phénomènes yu bari ci xew. Su seet gi jaarul yoon rek mën na indil roño yi jafe-jafe. Même ñi nga xam ne dañuy ñëw toll ci dialyse yu ci bëri te doon ay jigéen, seetlu nañ ci wasin lañ koy jëlee, wala ci en tout cas tension bi nga xam ne fajuñ ko faj bu jaar yoon ci biir ëmb bi ba ni ñuy wasine. Loolu moo waral ñu war a def waxtaan suba ci benn thème ni ñuy waan insuffisance rénale aiguë au cours de la grossesse. Donc loolu dinañ permettre ñu xamal jigéen ñi, xamal fajkat yi, jigéen su nekkee jigéen bu wérul, jigéen bu am ëmb.
Toppatoo bi ci war ba tey Yàlla musal ko ci jàngoro roño. Même su demee ba wasin, am na yenn toppatoo yu ci war, surtout ñi nga xam ne dañuy faral di crise suñuy wasin wala ñi ñuy césarienne parce que dañoo xëpp deret. Loolu am na benn toppatoo ñuy wax suivi bi ci war ci néphrologue bi. Donc ñuy ñaan suñu mbokk fajkat yi nga xam ne dañuy toppatoo ñu mel noonu, ñooñ di am césarienne di xëpp deret, ñooñ di def ay crise ñuy wax pré-éclampsie, ñu leen di mën a référer vers les néphrologues pour ñu mun leen defal un suivi adéquat, lu mu ndaw ndaw benn at, pour mën a assurer. Parce que tey jii nii analyse yi ñuy def, xool analyse ne xool nañ analyse roño rek lépp normal na, loolu doyul. Am na ay yu sew sewaan yuy nekk ci biir deret bi nga xam ne poson la, ëllëg su continuer di évoluer ci biir roño bi mun na ko indil jafe-jafe, li ñu naan wax protéinurie, nga xam ne moom day jaar ci biir roño bi génnaale ci saw bi. Yooyu benn façon poson bi nga xam ne day indi jafe-jafe roño su yàggee. Te yooyu jigéen yu mel noonu yu bari dañ koy continuer di ko développer ba mu indil leen jafe-jafe ci roño yi. Donc waxtaan boobu suba dinañ ko def pour xamal ko nit ñi, xamal aussi taxaw bi ci nit yi war a def au cas jigéen yooyu war na lor am jafe-jafe yooyu. Leneen liñ ci seetlu yu bari ci suñu jigéen yu war na lool, comme ni ma koy waxee, balaa ñuy wasin dañuy manqué deret lool. Te manqué deret boobu noonu, nee naa roño moom comme fleur la rek, soo ko arrosé wul rek day mel ni day commencé loof. Maintenant manqué deret boobu noonu, suñ ko toppatoowul nu mu waree, su demee ba mu toll ci wasin mu xëpp deret encore, day gën a manqué deret. Maintenant loolu noonu nag mooy tax roño yi loof, mu am li ñu naan insuffisance rénale aiguë. Mais su yàggee defuñ ci liñ ci war a def wala fajuñ ko comme ni mu ko war a fajee, yooyu mujjee doon insuffisance rénale chronique ba yegg fi ñu naan dialyse. Donc loolu yëpp nag balaa ñi ci yegg, baax na ñu ciy def ay waxtaan, baax na ñuy def journée dépistage pour def liñ naan fagaru moo gën faju. Donc loolu moo nekkoon solo journée bi tey. Ma gërëm waa Xidma 28 TV ci seen teewaay pour sensibiliser population Touba. Encore ma dellu di leen ñaax, ñii di ñëw di dépister, continuer nañ continuer di ñëw di dépister. Waroo xaar rek ba am ay mandarga wala ay métit bi nga xam ne jàngoro roño moo ko war, parce que déjà ñu ngi koy waxati encore, jàngoro roño malheureusement mandarga yi du teel a feeñ. Balaa muy feeñ day fekk ne nit ki yegg na ci vraiment stade bu avancé, mën nañ wax stade terminal. À part yenn feebar yi nga xam ne day jàpp tame seggukaay yi ñuy wax glomérulopathie, nga xam ne yu ci gën a bëri dal sax suñu xale yi, nga xam ne day newiloo yaram yeeg sa kanam di newi mel ni ku manqué deret. À part yenn jàngoro yooyu noonu, yeneen yépp yi nga xam ne day jàpp roño, mandarga yi du teel a feeñ. Moo tax nag ñu naan nit yi nañuy dem di gëstu fagaru. Ñi nga xam ne dañoo amee tension ak diabète, nga xam ne yooyu tamit nit su ko amee ala kulli aal dina indil jafe-jafe roño yi, ñuy dem di faju régulièrement, di dem di gëstu seeni suukar, di gëstu seeni tension fu mu toll pour mën a am ay garab yi nga xam ne dañuy aar seen roño yi. Di moytu di jënd ci garabu mbedd yi, même garabu tubaab yi, garabu mbedd bi doo xam dose bi fu mu toll, doo xam effet yi muy def ci yaram yi. Donc soo ko yooyu itam soo ko def jëfandikoo, mën na doon poson yi nga xam ne su ko roño bi di segg da koy indil jafe-jafe. Ñu moytu suñu garab cosaan yi, waxuñ ne du faj, mais ñàkk xam dose bi ak poson bu muy def ci biir yaram bi tax na mën nañu indil jafe-jafe ci suñuy roño. Donc lu gën a wóor daal mooy nga dem hôpital di gëstu, ki nga xam ne xam-xamam màcc na ci wàllum loolu defal la ordonnance bu war ci sa yaram, muy ñu yoree tension, mooy ñu am diabète, mooy ñi nga xam ne dañoo faral di manqué deret, mooy jigéen ñu wérul yi war na lor. Donc ñooñu ñëpp ñu leen di encourager ñuy dem ci hôpital yi di saytu seen yaram, bañ a xaar ba feebar bi sonal leen. Su loolu weesoo, prévention bi ñuy wax, comme ni ñu koy waxee rek, les huit règles d'or, mooy comportement ak jëfandiku yi nga xam ne nit yi war nañ ko jëfandiku pour gën a aar seen roño. Ci région yu tàng lañ nekk, manqué ndox baaxul ci yaram bi, dañu faral di war a di naan ndox bu doy, nee naa litre wala xaaju litre ba 2 litre bés bu ne, ndox bu neex bi, parce que ndox bu bëri xorom bi tamit bokk na ci yi nga xam ne day gën a encourager tension bi di yëg. Donc ndox bu neex naan ba doy ba doy ba roño yi yëg ne deret bi mu ngi agsi ci ñoom. Di yëngu yëngu yëngu, parce que toog yàcc yasar Di lekk rek su yàggee mën na yokk yaram, te yaram bu yokku tamit ay jafe-jafe lay indil nit ki. Moo tax ñuy wax nit yi di yëngu, te yëngu-yëngu bu ne ak nit ki atam fu mu toll. Fekkee xale la, mën na di dawi, mën na di dem sport. Fekkee nag mag la, mën na di doxantu. Soo jullee takkusaan wala soo jullee fajar, toog doxantu ba sa yaram ñaq, ba yëg ne sa cëru yaram yépp jot nañ deret, wàllu deret bi ñu waroon yëg. Beneen bi mooy di lekk-lekk bu lew, bu jaar, bu normal, mooy lekk bi nga xam ne bëriwul suñu togg tey jimbo yeeg bouillon yeeg saf-safal yu bëri yi ñuy def ci, ñu moytu ko, parce que yooyu bokk na ci indi tamit feebar yu mel ni tension, te yooyu yëpp day indi roño yi jafe-jafe. Di naan ndox bu sell. Ndox bu sell mooy ndox bu neex bi ma wax, bu doy aussi, parce que su tàngee te doon naan ndox bu doy, yaram day laaj ndox, manqué ndox boobu noonu mën na indi roño yi jafe-jafe. Di moytu di tux, parce que tux ak ñam yu bon yi ñoo yem. Ci biir tux dafa am ay substances yi nga xam ne day indil siddit yi jafe-jafe, te siddit yooyu noonu àgg na ba ci roño. Donc ñu sant Yàlla tamit fii Touba, suñu xalif yi mu doon li nga xam ne bëgguñu ko fii ñu tere ko, dañ ko fi sib. Xëy na ñu koy def dañuy nëbbutu wala dem feneen. Donc ñu ngi encouragé ñi nga xam ne mosuñu tux ñu bañ di ko def, parce que baaxul ci wér-gu yaram. Beneen bi mooy ñi nga xam ne am nañ risque am jàngoro bi, ñi nga xam ne dañoo am njaboot am jàngoro feebaru roño, war nañ chaque fois dem gëstu ki ñu war a defal échographie, xoolal sa roño ndax mu ngi normal. Ñi nga xam ne dañoo amee tension wala diabète aussi, ñu def seen suivi régulier pour mën a contrôler, maîtriser seen chiffre tensionnel, mën a maîtriser seen taux sucre bi ñu war a nekk ci deret bi. Loolu su amul, su ci amee lu am déséquilibre rek, mën na indi roño yi jafe-jafe. Donc message sensibilisation boobu la ñu bëggoon àggee population bi. Di leen jaajëfal ci seen teewaay, di ñaanal ñëpp, di nuyu suñu xalif seen Muntaxa, naanal ko Yàlla na ko Yàlla may wér ak tal, ñaanal sëriñ yi fi nekk yépp, di ñaanal suñu kilifa yi ci wér gu yaram, ñi di ci jiital docteur Ndeye Maguette Diop mu fi toogal ministère de la Santé, mooy médecin chef district Touba. Waaye ci di nuyu directeur hôpital yépp, suñu kilifa docteur Souran fële ci Cheikhul Khadim, fii Ndaamaatu docteur Binta Jabel Mbacke Ba Mbacke, vraiment mu taxaw ñu ci tey journée bi ñu réalisé, docteur Matar Lo fële ci Matlaboul Fawzeyni. Di gërëm aussi sama collègue néphrologue yi nga xam ne ñu ngi foofu ci Fawzeyni, ñëw fii jàppale ñu ci journée bi. Donc journée yu am solo la yi nga xam ne damay encourager structure sanitaire yëpp di ko jëfee weer bu ne wala 3 weer gu ne. Loolu dina tax ci suñu mission service public ñu mën a non seulement gëstu ci teel yenn jàngoro yi, mun leen prendre en charge, mais aussi tax ñu mën a faj ci nu mu waree. Donc maa leen di jaajëfal, di nuyu sa patron, en tout cas kilifa yi di docteur Mboup, vraiment moom tamit ci taxawaayam ci wàllu wér-gu-yaram ñëpp gis nañ ko. Di leen ñaanal seen télé bi doon télé bu màgg a màgg màgg ci seen mission information ak jàngale ak sensibilisation. Jërë ngeen jëf.